Ngi ànd ak man tekkiwul ne Yàlla day ñëw nekk jëmmam ànd ak man may waxtaan ak moom.
Ah, nekkul accompagnement physique.
Day du accompagnement physique.
Beneen la, virtuel la.
Beneen baal ci xam-xamam ak ci léppam. Yàlla ngi ànd ak yow.
Comme dañ wax dafa am maaya boo xam zaat la,
Dafa am maiyatu zaat ak maiya maanawiya, imam.
boo xamante ne c'est compréhension nga ci am.
Merci beaucoup.
Déggin la laaj.
Yàlla ngi ànd ak yow, mais dafa ànd ak yow ci jëmmam wala lan? Déedéet, boo ko déggee jëmm ji du sotti.
Inna Allaha ma'a sabirin.
Inna Allaha maa sabirin, inna ma'iya rabbi sayahdini. Kan moo ko waxoon? Ibrahima la wala?
Ndeysaan, Oui.
Ibrahim. Merci beaucoup.
Ndeysaan.
Bañ ko sànnee ci safara sa ba génnee ko.
Inni zahibun ila rabbi.
Waaw, inni Moussa ko waxoon, inna zahibun ila rabbi sayahdini.
Ndeysaan.
Maa ngi jëm ci sama borom.
Ndeysaan.
Est-ce que ba mu demee dafa fekk jëmmu Yàlla mu toog?
Allahu akbar.
Est-ce que dafa fekk jëmmu Yàlla mu toog? Inna ma'iya rabbi sayahdini, maa ngi ànd ak sama borom dina ma gindi. Est-ce que dafa ànd ak moom ñoom ñaar? Kon laysal ma'iya zatiya, imam.
Inni ma'akuma asma'u wa ara.
In Inni ma'akuma asma'u wa ara.
Ara.
Merci beaucoup.
Ndeysaan.
Voilà, kon dafa am ma'iya, Yàlla ngi ànd ak ñun.
Allahu akbar.
Ci naka? Ci jëmmam wala ci lan? Ah waaw, su ko defee yooyu dafa am solo, yaa imam.
Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum.
Wa huwa ma'akum aynama kuntum, fu ngeen mënta nekk Yàlla ngi ànd ak yéen.
Ah, léegi kon nun ngay déggee léegi?
Wallahu bima ta'maluna basir.
Kon loolu ngay déggee.
Loolu waaw, mu ngi noonu, firi na ko. Wallahu bima ta'maluna basir, li ngeen di def yëpp maa ngi koy superviser.
Li may maanaa bi.
Waaw, kii superviser kay, imam, mu ngi ànd ak yow.
Mi ngi ànd ak yow kay.
Waaw, mais du Yàlla jëmmam lay jël rocc ànd ak yow ngeen di dox, ah.
Ce n'est pas une caméra physique.
Déedéet.
C'est une caméra virtuelle.
Yàlla bu fekkee jëmmam la la jox, day mel ni kon yow moromam nga di, te Yàlla amul morom.
Ce n'est pas une caméra physique.
Ah.
Mais c'est une caméra virtuelle.
Walam yakun lahu kufuwan ahad, dégg nga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Mais nag ma'iya googu du maiyatu saat ya, imam, am déet? Aywa.
Ndeysaan, du maa yee saat.
Du ma'iya saatiya. Déedéet.
Wallahu bi kulli bima ta'maluna basir.
Basir, foofu la yëf yi nekk.
Imaam, ñi continuer.
Aywa.
Mbokk yéen a ngi suratul Hadid, verset 5, 5. Lahu mulku samawat wal ard.
Waxaat na ko, pouvoiram lay feddaliwaat. Lahu moom mulku samawaati, pouvoiru asamaan, wal ard ak suuf. Wa ila laahi turjaul umur, te lépp lépp plainte yëpp ci bureau lañ koy déposé.
Allahu akbar.
Imam, Yàlla nee na maa moom pouvoiru asamaan ak suuf, te lépp ci man lay mujj, lépp ci man lay mujj. Lahu mulku samawati wal ard, ah, wa ila laahi turjaul umur. Wala nga ne turjaul umuru ila Allah, yëf yëpp retour bi ci borom.
Fa Yàlla lay delloo.
Waaw, yëpp fa Yàlla, imam.
Ndeysaan.
Lépp fa Yàlla, imam, lépp fa Yàlla, ah waaw, lépp fa Yàlla.
Yàlla Moom am li nga xamante ne mooy la souveraineté des cieux et de la terre.
Oui.
Moomeelam la.
Moom, waaw, moomeelam la.
Moo ko jekku, moo ko moom.
Moo ko jëkku, moo ko moom.
Moo ko créé itam.
Te li ci ne yëpp, fa muy mujj yëpp ci loxoom.
Kon ñun lan lan si moom?
Imam, ñun moomuñu fi dara, dañoo moom.
Léegi bàkku gi nag.
Bàkku gi ñàkk xam rek Ñàkk am xam-xam rek la.
Man su ma la jekkoo. Fii sama kër la gën a sama kër.
Imam, xam nga bàkku.
Waaw.
Ku jàng, maanaam kenn du bàkku ba bàkku bàkku gu tolloo gi Firawna bàkku woon.
Ndeysaan, ana rabbukumul a'la.
Ah, boobu sëñ bi dégguma ku ko fi wax di.
Mooy lan?
Maanaam may seen borom bi gën a màgg.
Allahu akbar.
May seen borom.
Maa alimtu min ilahin ghayri.
Waaw, xam nga yooyu, maa raaytu lakum min ilahin xayri, te diggante bi mat na 40 ans. Gis nga Yàlla, Yàlla da lay jey.
Firawna mu wax loolu.
Moo Firawna moo waxoon loolu.
Moom mu ne man.
Ana rabbukumul a'la ak maa raaytu lakum min ilahin xayri def na 40 ans. Wan la ne la pouvoir bi yàgg na lool, te Yàlla dafay seetaan.
40 ans muy bàkku.
40 ans muy bàkku.
40 ans muy bokkaale.
Merci beaucoup. 40 ans muy bokkaale.
Yàlla bàyyi ko ci biir.
Yàlla seetaan ko rek. Yàlla yàkkamtiwul. Yaa imam Yàlla yàkkamtiwul.
Nu mu mujjee moom? Nu mu mujjee ak moom?
Ah, Firawna kay defe naa ne gis ngeen pharaon, les pharaons.
Waa Égypte yi.
Waaw, Yàlla ne ko dama lay rey, bàyyi fa sa yaram pour nit ñi di ko xool. Loolu ba léegi, imam, boo demee Boo demee ci mu nekk aaya.
Nekk aaya. Benn signe.
Boo demee ci momiya yi kay saway.
Way.
Ñu ngi foofu.
Momification yi.
Ah, merci.
Les momifiés.
Waaw, les momifiés, mu ñu koy tuddee al momia, mu ngi foofu, imam. Pharaon yi la ñu doon dékku Yàlla, ana ñu?
Allah.
Kon Yàlla du morom, imam. Nguuram gi ya, nguurug Yàlla, nguurug Yàlla kese la, imam.
Yàlla du morom, borom la.
Yàlla du morom, borom la. Merci beaucoup.
Ok, mu ne wa ilayhi turja'u turja'u al umur.
Wa ilayhi, wa ilayhi Wa ilayhi turja'ul umur, ay mbir yëpp ci moom lay mujj.
Lépp.
Wa ilayhi turja'ul umur, mbir yëpp ci moom lay mujj.
Le grand retour.
Retour, grand retour mooy Yàlla.
Subhanallah.
Ñëpp ci moom la ñuy dellu, imam.
Verset 6.
Aywa.
Suratul Hadid.
Mu ni lan?
Yuliju layla.
Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl. Yàlla mooy jël guddi gi dugal ko ci bëccëg bi.
Est-ce que
Imam, bëccëg bi xaw a gàtt, guddi gi xaw a gudd tuuti day am. Imam, léeg-léeg wa yuliju nahaara fi layl, léeg-léeg it mu jël bëccëg bi dugal ko ci guddi gi. Su ko defee guddi gi gàtt, bëccëg bi gën a gudd. Léeg-léeg it mu yemale guddi gi ak bëccëg bi yëpp tolloo. Loolu ci liggéeyam la, imam. Ci liggéeyam la. Yooyu nag dafa am fusulul arbaa, daf ciy bàyyi ko. Quatre saisons yëpp da ciy génn.
Allahu akbar.
Waaw, loolu ci maanaam mu ngi bàyyi ko ci guddi gi ak bëccëg bi. Liggéey boobu, technique boobu, imam, kan moo fa nekk di ko def? Boobu xidma, kan moo fa nekk di ko def? Suñ borom.
Moo waral yuliju mooy dugal a layla guddi gi fi nahaari ci bëccëg bi, wal yuliju mu dugalaat a nahaara bëccëg bi fi layli ci guddi gi. Wa huwa alimun, moom Yàlla xam na bi zaati sudur, li ci xol yi yépp xam na ko. Bi zaati sudur, ay Yàlla mu ne xam na intention yi, li nga yéene la xam, yéene yi la xam, xamul jëf ji, Yàlla xamul jëf, yéene la xam.
Bi zaati sudur.
Bi zaati sudur.
Mais lii profondeur la.
Oui.
Mooy fi amiq.
Waaw, fi umqil qulubil muminin. Yàlla li ci sa biir xol bi nga xalaat ko te waxagoo ko, moom la xam. Xam ngoon fii imam mënu may xam li ci yow fekk waxoo ma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Donc sa intérieur la xam.
Yàlla sa intérieur la xam.
Intention.
Intention yi, merci beaucoup.
Les non-dits.
Voilà, les non-dits moom la xam. Moo tax mu ne su may fay it les non-dits lay fay.
Subhanallah.
Innamal a'malu binniyat, déggloo ko.
Wa innama likulli imri'in ma
Merci beaucoup. Yàlla du xaar ba nga jëf ma doog a xam.
Wa alimun bi zaati
Wa huwa alim bi zaati sudur. Nee na li ci sa xol bi man Yàlla xalaat ba moom laa xam. Xalaat ba moom laa xam.
Très bien.
Aywa.
Maam ñu continuer.
Aywa.
Mu ne aminu billahi wa rasulihi.
Léegi nag mu ñëw di joxe ndigal. Amino, gëm leen.
Amru la.
Waaw, amru la. Amino, gëm leen yéen ñëpp billahi ci Yàlla.
Ah, li moo ñu war.
Waaw, lii moo ñu Dafa def démonstration, wax loo xam ne moom rek moo ko def ba mu tàmbalee ba léegi.
Kon day mel ne Yàlla dafa def démonstration. Ah.
Wan leen ne li ma def yëpp yii yëpp nag yeyoo na ngeen gëm ma gëm yonent bi ko wax.
Moo tax mu ne aminu.
Amino, gëm leen billahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonent Yàlla Muhammad mi leen di jàngal. Da ngeen ko war a gëm.
Mu jël Yàlla teg yonent bi.
Gëm leen Yàlla.
Kon gëm Yàlla déggin bi mooy gëm gi gëm yonent bi. Déggin la.
Déet, xam nga yonent yi moo jàngale Yàlla. Yonent bi jàngale Yàlla. Yonent yi moo jàngale tawhid.
Kon fala budda.
Maanaam Yàlla ci yonent bi la jaarale lim jàngale yépp. Moo tax mënoo gëm Yàlla weddi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo waral amino billahi wa rasulihi. Dégg nga?
Ndeysaan, moom mooy référence bi.
Waaw, mooy référence bi.
Ndeysaan.
Xoolal rasulihi. Oh.
Waaw, allahu akbar.
Rasulihi.
Ndeysaan, son prophète.
Pour wane ne yonent yi moom du ndawal kenn mais ndawal Yàlla. Rasulihi.
Kon lii Yàlla démontré moom missionnaire la.
Missionnaire la yonent bi.
Borom bi.
Waaw, moom yonent bi moom da nga koy gëm parce que moom la Yàlla jaarale suñu diggante ak moom.
Ndey moo ko bëggee noonu.
Waaw, moo ko bëggee noonu.
Allahu akbar.
Moo ko bëggee noonu.
Ndeysaan, macha allah. Mu ne
Kon amino billahi, gëm leen Yàlla wa rasulihi ak yonentam bi.
Wa anfiqu.
Wa anfiqu, te ngeen joxe mimma jaalakum ci lim leen def mustaxlafiina fiihi, ngeen di ko wute wante. Imam, Yàlla dafa bëgg ku tabe.
Ku tabe.
Ku mën a joxe. Waaw, Yàlla dafa bëgg kuy joxe. Xoolal, daf ko comparé, daf ko booleeg iman. Amino billahi wa rasulihi wa anfiqu, dégg nga?
Gëm Yàlla ak tabe la boole.
Gëm Yàlla ak tabe ñooy ànd. Gëm Yàlla ak nay mënta ànd, imam. Koo gis mu nay gëmul Yàlla.
Déet waay.
Mukk. Koo gis mu nay mënta joxe dërëm gëmul Yàlla. Ñoom ñaar ñoo ànd taw amaane. Amino billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi, dégg nga?
Ndeysaan.
Te nee na li tax waa imam maanaam nga mën koy joxe mooy dafa jaar ci yow.
Très bien.
Imam, dafa jaar ci yow. Bu subaa day génn ci yow ñëw ci sama loxo man Taïb Socé. May it du ma ko jëmee fenn fenn lu may mu génn ci sama loxo jëm ci keneen, xaalis kenn moomu ko.
Day tourner.
Toogul fenn.
Cycle la.
Cycle la, day dem.
Ok.
Moo tax mu ne comme que dama la ko jox mu nekk cycle, mais imam boo ko téyee joxe ko, boo ko joxewul day dem.
Kon bu ma la déggee mooy islam dafa déglu investissement.
Islam dafa bëgg nit di investir. Dërëm boo am wallaay fexeel mu indi beneen dërëm.
Ndeysaan, ñëpp gis seen wàll.
Ñëpp di ci gis seen wàll.
Allahu akbar.
Loolu la. Mais am jël ay banque, jël ay millions tëj ko ci banque moom, wala nga def ko ci ay waxamba, maanaam li ay waxande ci biir kër gi. Non, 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 Isa waxul Oui.
Mais am na benn borom alal. Bu ma la waxoon turam dana la yéem parce que ñu ku nu xam la, ku bëgg alxuraan la.
Oui. Oui.
Dañ toog benn suñuy waxtaan, moom mu ne gëmul xaalis di toog ci banque.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ëpp ko alal Sénégal.
Waaw.
Ku bëgg.